Daanaka defuñu caravane bu rëy tey, dañu joxe rek ñun ñëpp a déggoo Tëngéej def tertu benn yoon, benn tertu. Maanaam tey responsable yëpp dañoo dajandoo fii ci ñu ma taxaw ni defi benn tertu. Tey li nga gis ci dëkk bi yëpp, c'est la jeunesse de Rufisque qui est sortie, c'est la jeunesse rufisquoise qui était dans les rues, c'est la jeunesse de Rufisquoise moo génn dem tari teeru ji ki nga xamante ni mooy tête de liste nationale. Mais responsable yëpp fi leen daje woon, toog di saafonte, di waxtaan, def jàmm, nit ñi xam ne bokk nañ benn doon benn bopp, toogandoo fii. Donc mobilisation boobu tey dañuy def mention spéciale ci xale yi, xale yi nga xamante ne bu ñuy wax politique tey la ci dëkk bi, ëllëgu dëkk bi ñoom la concerné. Gis nañ seen taxawaay tey ci biir Tëngéej. Kon mobilisation bi ginnaaw xale yi def nañ ko rek, suñu xel dal na ci. Bilan bu dal xel, bilan bu dal xel, parce que d'abord li ñu doon jaaxal rek ñun, li jaaxaloon nit ñi ci ñun mooy ku nekk demal sa bopp. Mais ba tax na tey bi ñu àndee nekk benn kër goo dugg rek, li ñuy njëkk a wax mooy lii yeex ngeen koo def, lii yeex ngeen koo def. Ba tax na ñoom bala ngaa wax sax ñu ne la président Macky Sall, bala ngaa ŋaang, bala ngaa ubbi sa gémmiñ di wax teer baa ngi di jaabante, bala ngaa wax sibu bi ñu wax la président def na nangam fi jam ñaajo, bala ngaa wax dara ñu wax la ci bourse de sécurité sociale, bala ngaa wax dara programme président Macky Sall. Ñu fekk ci biir kër yi, ñun ñuy wax ak ñoom sax ñu gën a maîtriser seen soxla rek. Leen la woon mooy ñi ñu jaaxle woon ndax xamuñu ne ñuy def, ndax ànduñu woon nekk benn. Biñ nekkee benn ba léegi tey ñaan moo ci ëpp. Yàlla na sax, yàlla na leen Yàlla defal ndam, yàlla na Yàlla defal jàmm. Loolu la ñuy ñaanal fu ñu mën a dugg. Te loolu dafa dal xel, parce que boo demee ci say waajur, dem say kilifa, seeti leen, ñu wax leen ne lii lañ bëggoon ngeen def ko pare, dooli leen ñaan la nga waroon wax ñu waxal la ko sa bopp. Dafa waaw jooju dara nag moom affaire bi du tooba tooba moom da nga koy jëbbat léegi rek ne ko saxal mu sax, bu saxul nga sulli, bu saxal mbaa mu sulli. Département bi mën na génn tuuti parce que misère bi xaw ma ko nag bu baax li ngay wax, am nay jafe-jafe comme fépp parce que daanu dajul suuf. Mais am nañ ci yaakaar ni njiitu réew bi mu ñu mujjee recevoir ñun waa Tëngéej, li mu ñu wax mooy fexe leen ngeen gañe Tëngéej, parce que Tëngéej da ngeen mës a gañe. Yaakaar naa ci yéen, yéen ci yéen la sama xel dal. Dama bëgg nag ngañaay gi bi yoon mu yokku. Loolu la wax. Ngañaay gi nag bu yokkoo, am na loo xam ne namm na ko ci Tëngéej, parce que bu ñu fàtte mukk ne tey PSE bi ñuy wax lépp li représenté PSE, programme bi Macky Sall tënk, président Macky Sall tënk yëpp ci département Tëngéej bi la nekk, diggante fii ba Diamniadio. Léegi nag diggu na bu dem nag dem ci biir yeneen zone yi, dem ba ay Lac Rose, zone yéen yi nga xamante ne am na yeneen pôle lu ñu fay def. Donc loolu tax na ba bu ñu gañee am nañ ci yaakaar ni, parce que njiitu réew mi nag lu mu mës a wax def ko, moom président Macky Sall lu mu yàgg mës a wax def ko. Mbébét yi mu am ci Tëngéej, yaakaar nañ bu ñu ko mayee majorité confortable ba mu commencé ko defal Tëngéej gi nga xamante ne fii la def ay programme, Tëngéej dina ci gis boppam, doomi Tëngéej gis seen bopp pour ñu mën a yor dëkk bi dem.